Alhamdulilahi rabbil alamin, wa salli allahuma wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain, amma baad. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp, ragal sunu borom tabaraka wa taala ci def ay ndigalam ak bàyyi ay tereem. Mbokki jullit yi, ñu xam ne seytaane dafa bari ay jaaruwaay, dafa bari ay bunt yu muy jaar ngir yàqal doomu aadama. Kenn ku nekk ci doomu aadama yi nga xam ne dañoo jóg ngir baax, seytaane dafay xool seeni mbir ak seeni jubluwaay ak seeni jëf ak seeni yéene ak seeni bind sax, ak kenn ku nekk la ko saf ak la ko safut. Su ko defee kenn ku nekk seytaane daf lay jaare ci bunt bi nga xam ne moo gën a yomb ci yàqal la, ak bunt bi nga xam ne su la ci yàqalee daanaka doo dese dara, ndax foofa nga gën a baaxle, la nga am la ca gën a baax, fa mu baaxe foofa lay yàq. Loolu nag moo tax fitnaam, fitna seytaane doon fitna joo xam ne ju màgg la. Lu bari ci jullit yi mën nañoo gañe seytaane ci buntub li ñu tudde kabairu dunub, muy bakkaar yu mag yi. Mën nañoo góorgóorlu ba duñ daan sàngara, duñ sàcc alali jàmbur, duñ njaaloo, duñ def yi nga xam ne mooy bakkaar yu mag yi. Waaye seytaane beneen bunt lay jaareek ñoom ba tabbal leen ci loo xam ne mën naa gën a garaaw jaamu Yàlla yooyu te fekk duñ ko yëg. Mooy buntub jaamu Yàlla yañ nekk di ca góorgóorlu, mu rafetalal leen bunt yooyee ba noppi yaatal ko nag, ne leen lii day boo ci dolli woon nangam day gën a baax, nangam boo ci dolli woon nangam day gën a baax, te loolu day neex a dégg lool ci xelum kese. Su ko defee nag foofu lay jaar ba ubbil la buntu biddaa ci diine. Al biddaa ci diine nag buñ ko waxee mooy ngay jaamu Yàlla façon jaamu Yàlla boo xam ne yonent ba ak saxaaba yi xamuñu ko. Saa boo xamee ne nit a ngi def loo xam ne lii wóor na ko ne jaamu Yàlla la ci jublu, te bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam del si woon ànd ki saxaabaam dañ naan waaw ñee li ñuy def lu mu doon, xamal ne booba yaa ngi ci biddaa ci diine, soo ko yëgee ak soo ko yëgul. Bunt boobee nag fa la seytaane di jaare ñu bare bare bari ba tàbbal leen ca lam bëgg moom te duñ ko yëg. Ndax biddaa dafa doon yoon woo xam ne yoon wu doy waar la, wu garaaw la. Boroom day nekk ci biir jàpp ne moom li muy def lu koy jegeel Yàlla la, fekk ndeke lu koy soril Yàlla la te yëgu ko. Moo tax biddaa bokk ci ngànnaay seytaane yi gën a rëy yi nga xam ne ci lay alage ñi nga xam ne ñoom la jubloo alag, dox seen diggante ak la leen di jariñ ci seen àdduna ak ci seen àllaaxira te duñ ko yëg. Loolu moo tax lu bari ci as-salafu saalix ñu jële ci ñoom ñi daan wax ne al bidaatu ahabu ila sheytaani min al maasiya. Ñu ne Iblis biddaa moo ko gënal bàkkaar bu mag nit ki di ko def. Su sañoon nit ñi nañ bàyyi bàkkaar yu mag yi, waaye nañ xuus nag ci biddaa yi, loola moo gënal seytaane. Li waral loolu moo di jaamu Yàlla bi saa boo xamee ne mi ngi def bàkkaar bu mag, jullit bi gëm Yàlla saa boo xamee ne def na bàkkaar bu mag dafay yëg ne moom tooñ na boroomam. Ki yëg ne tooñ na boroomam nag jamono yu nekk mën naa tuub. Ki yëg ne tooñ na boroomam jamono yu nekk mën naa tuub. Waaye ki nekk ci biddaa dafa jàpp ne moom day jaamu Yàlla. Kii jaamu Yàlla nag fexe ba mu ne damay tuub sama jaamu Yàlla gii ma doon def, loola moom yombut. Loolu moo tax seytaane loolu moo ko gënal. Su sañoon diine ji loo for dolli ci ne lii jaamu Yàlla, soo foree gént fab def ci, bu la nit ne lii baax na doo laaj sax ndax ñëw na ci Alxuraan ak sunna, fabar rek dugal ci. Lii daal nee nañ baax na, yow fabar rek def ci te di ko jëfe. Bu dee lu ñuy fas fasal, bu dee lu ñuy jëfe jëfeel. Noona la ko seytaane bëggee. Bu yàggee diine ngay yor joo xam ne benn façon cocktail lay doon boo xam ne lu nekk ngi ci biir. Li ñuy jaamoo Yàlla mu jóge ci Alxuraan ak sunna mën naa nekk ci biir. Tegtal yi jabar yi joxe mën naa nekk ci biir. Géntkat yaag xamtukat ya ñuy joxe yépp mën naa nekk ci biir. Bu sottee sa diine du kenn du xam lii diine yi lu mu doon. Noona nag la ko seytaane bëgge. Su boobaa nit ñi dañuy réer ba noppi defe ne dañoo xam.
Nit ñi dañuy nekk ci ndëngte ba noppi jàpp ne dañoo jub. Nit ñi dañoo nekk ci mooy Yàlla ba noppi jàpp ne ñu ngi jaamu Yàlla. Loola nag ka nuur ba àgg foofa nag tuubloo ko lu jafe la. Wuute nag ki nekk ci mooy Yàlla nga xam ne daa xëy di caaxaan, mu wóor ko ne ci caaxaan la nekk, kooku mën nañ koo waar rek, wala mu dox ba dajeeg lu ko waar sax ci bés bi, mu daal di gindiku dellu ci boroomam. Kële nag delloo si ko dafa laaj ay jéego yu diis sax nag. Ba ci jëkk mooy fooy jaar yow ba convaincre ko ba jaamu yàllaam gii muy def nga ne ko dug jaamu Yàlla. Fooy jaar ba lii muy def guddeeg bëccëg jàpp ne jaamu Yàlla la, nga fexe ba convaincre ko ba mu xam ne lii du jaamu Yàlla ba noppi. Su xamee loolu ba noppi nag fooy jaar ba jële ko ci loolu mu delsi ci di jaamu Yàlla kese nag te bañ cee booleeti dara. Kon liggéey la bu méttee métti. Loolu moo tax asalafu saalih ñu daan wax ne Iblis nit ki tàbbi ci biddaa moo ko gënal nit ki tàbbi ci mooy Yàlla goo xam ne bokkul ak biddaa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu wér, muy xadisu Aïcha radiallahu taala anha, moo wax ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Képp koo xam ne jëf na jëf ci jaamu Yàlla goo xam ne du daga cee am sama ndigal, ndigalam mooy lu nekk ci alquran wala mu nekk ci sunnaam, nee na loolu dañ la koy sànniwaat, maanaam amul njariñ. Loolu nag su ko jullit bi xamee war naa wattandiku buntu biddaa ak lépp lu ko laal, bëreeg seytaane fexe ba gañe ko foofu. Weer wi nu dugg si nag muy weeru rajab, Yàlla na ko sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu ko mu nekk weeru jaamu Yàlla comme niñ koy ñaanee ci weer yépp. Yàlla na sunu borom tabaraka wa taala def suñuy weer yépp ak sunuy fan mu nekk ay weeri jaamu Yàlla ak weeri tudd Yàlla ak weeri julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak weeri def njub te wattandiku lépp loo xam ne lu dëng la. Weer wi dafa ba am yu bare bari yoo xam ne yuñ ci sos la, yenn yi siiw na ci sunum réew, yenn yi siiwul ci sunum réew, waaye am na yeneen i béréb yu mu siiw. Mboolem xadis yi nga xam ne dafa ñëw ñi koy tudd mu di ci wax naan am na julli gu ñuy julli ci weeru rajab ba tudde ko sax salaatu raxaib, loolu boo demee ci lenn ci téere yi da nga ko ci fekk. Amu ci benn xadis boo xam ne bu wér la bu jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu jóge ci saxaaba yi, am genn julli goo xam ne dañoo wax ne nañ ko julli ci weeru rajab, moo xam julli guddi la wala julli bëccëg goo xam ne dañ ko jagleel weer woow yi. Bu dee koor it noonu la demee, amul benn xadis bu wér boo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale na fa wala ay saxaabaam ñu wone fa ne weeru rajab bi am na koor guñ ko jagleel. Kum fekkoon daal nga yor sa julli ak say naafila, góorgóorlu ca bu baax, garde ko weeru rajab ak weneen weer a ci yem. Kum fekkoon ngay woor sa kooru ngàtt nga, moo xam da ngay woor alxames ak altine wala da ngay woor ayaamul biid muy 13 fan, 14, 15 ci weer wu nekk, wala ngay boole loolu lépp di ko woor, wala ngay woor sax siyaamu daawud, boo wooree tey bu ëllëgee nga dog. Façon koor bu mu fekkoon nga di ko woor, bu weeru rajab jotee mën ngaa continuer di ko woor. Waaye nag bul jël benn xeetu koor wala xeetu julli nga ne da nga koy jagleel weeru rajab ndax weeru rajab dafa jagoo loolu. Déedéet, loolu soo ko defee rek da ngay tàbbi ci biddaa, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngalewu ko. Bokk na ci yi nga xam ne siiw na ci yenn béréb yi mooy ñu bari suñ dee umra dañuy dàkk weeru rajab. Àgg na ci leen yenn téere yi sax ñu di ko tudde rajabiya, ñuy wax ne umra ci weeru rajab dafay am njariñ yoo xam ne bokkul ak yeneen weer yi ci des. Loolu njuumte la, ndax benn xadis bu wér dikku ci, ab saxaabi yi waxu ko, amut wenn weer woo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam soññee nañu umra ci lu dul weeru koor, shahru ramadan rek. Kooku la wax ne la soññee ci ñu umra ci, wax ne moo gën weneen weer wu mën a doon. Su ramadan jàllee nag weer yi ci def yépp ñoo man fu ñoo yem, fu mu la jàppandee rek defal loolu. Koo xam ne nag weeru rajab daa jot dajeeg waxtu wii moo dëppoog wi nga bëggoon a umra ji, maanaam weer wi taxut, amaana ci nga am jot, amaana da nga koo tànn ndax am na lu tax nga tànn weer wi lu bokkul ak ne weer wi da koo jagoo. Loola lu mu mën a doon su boobaa dara nekku ci. Waaye nag li ñu bañ mooy nga jagleel weer wi loolu.
Leneen li ci des mooy rañaanuk yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Am na ay béréb yoo xam ne dañuy jël guddi 27 ci weeru rajab wii nu nekk, daal di koy jagleel ne bis bii ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rañaanoon, ci lañ koy yéege woon itam mu dem ca asamaan ya. Ñu jël bis booba di ko feetal, def ko mu mel ne bisub feet. Loola ci boppam njuumte la loo xam ne duñ wax ne biddaa la rek yam ci, waaye dafa teguwul it ci xam-xam. Ndax mboolem li nga xam ne moo ñëw ci téere histoire yoo xam ne ñooy wax ci rañaanug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ko jàng te gis li ca ñëw, da nga gis ne la fa nekk ci ak juuyoo ci man at la amoon ak ci wan weer la amoon, da nga xam ne foofa ab xam-xam bu ñuy sukkandikoo naan rañaan gi ci 27 wala weneen bis la amoon, lu dëgëre noonu amut foofa. Am na ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne dañ ne mi ngi nekkoon, maanaam rañaanug yonent bi mi ngi nekkoon lu jiitu muy gàddaay di jóge Màkka di dem Madina, lu ko jiitu ci menn at. Am na ci historien yi ak bindkat yi ñu ne déedéet, jiitoo na ko kay 5 at, maanaam rañaane nañ ko ba mu toogaat 5 at doora gàddaay dem Madina. Am ñeneen ñu ne déedéet, weer rek la ko jiitoo, dañ koo rañaane kay mu mat weer rek mu gàddaay. Te ñiy wax loolu nag kenn ku ci ne dangaa wax rek la nga jort ne noonu la, waaye amu ci kenn koo xam ne dangaa sukkandiku ci ab xadis bu jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala waxi ab saxaabi mu wax lu mel noonu. Ndax ñoom ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon, su ci kenn waxoon loola rek dañuy daal di am luñ sukkandiku ci xam-xam. Waaye historien yi nga xam ne ñoo ñëw gannaaw bi di bind nag, ñoom ñoo nattale nattale yu mel noonu, juuyoo ci juuyoo gu toll noonu ci at ma man la woon. Ndéeg at ma lañ juuyoo, weer wa taxut ñuy wax. Weer wa juuyoo nañ ci moom itam ak juuyoo gu metti. Am na ñu ne dëgg la ci weeru rajab la amoon, am ñu ne déedéet ci rabiul awal la, mooy weeru gàmmo wi. Am ñu ne déedéet ci weeru sul qa'da la. Am na sax ñu dem ba ne ci ramadan la woon. Kon jëmmi weer wa boroom xam-xam yooyu nga xam ñooy bind juuyoo nañ ci geneen ak juuyoo gu tolluwaat noonu. Su fekkee noonu lañ juuyoo ci weer wa, loolu lam lay firil moo di ne amuñu ci ab texte bu jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax buñ ko amoon ñépp danañ ànd wax loolu. Amuñu ci waxi saxaabi yi boo xam ne moo wax ne ci weer sàngam la woon, ndax su amoon rek xam-xam danaa di daal di taxaw, ndax ba muy bañ koy rañaane muy dem saxaaba yi ñoo fa nekkoon. Su fekkoon ne saxal nañ ne ci weer sàngam la, kon ñu xam ne ci weer sàngam la. Yooyu yépp ay borom xam-xam toxal nañ ko ci seeni téere ba noppi wëlbatiku ne amul benn dalil, amul benn tegtal boo xam ne moo nuy firndeelal ci wàllu xam-xam ne at mii la tollooloon ci lu jiitu gàddaay ga, wala ñu ne weer wii la tollooloon, indi dalil boo xam ne ca lañ mën a sukkandiku ba noppi dëgër ca nag. Su fekkee noonu la demee, kon mëneesuta dogu mukk ci aw weer nga tànn wenn weer yooyu nga xam ne juyoo nañ ci, nga ne weer wii la, ba noppi wëlbatiku ne nangami fan la woon ci weer wii, ndax nangami fan jooju kenn du xam foo ko jële. Weer woowu itam lu tax nga tànn ko kenn du xam lu mu doon. Moo tax boroom xam-xam bu mag muy Ibnu Rajab al-Hanbali rahimahullah nee na day weeru rajab wi ñi ngi nettali ay xew-xew yu mag yoo xam ne yu ci xew la, waaye nee na xew-xew yooyu benn wéru ci nag. Mu ne fa ca tàmbalee am na ñoo xam ne dañ ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci guddi gi jëkk ci weeru rajab ci la juddu. Mu ne loola wérut. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam kenn ku ne xam ne ci rabiul awwal la juddu. Ñu teg ca ne bi ko Yàlla di yónni muy doon ab yonent ci 27 la ci weeru rajab. Mu ne loola wérut. Am ñu ne 25 ci weeru rajab la ko Yàlla yónni, mu ne wérut. Am ñu dem ba ne rañaan giñ ko rañaane woon ci 27 yooyu la, mu ne moom it wérut. Yooyu yépp kon boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy gëstu weddi nañ ko. Lii nag Daf lay won ne bokk na ci dëgër aw fit lool ci wàllu xam-xam, nga fik tànn rek benn bis ne bis bii ci lañ rañaane woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ñuy xam daal mooy rañaan gi am na, jiitu na it gàddaay ga. Foofu daal la ci xam-xam bu wér yam. Ci kuy saxal ci xam-xam, boo nee rañaanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam gi ko Yàlla jële Makka, mu dem Baytul Maqdis, jóge fa dem ak moom ci asamaan yi, delloo siwaat ko Makka bi asamaan daataan set. Soo nee xew-xew boobu jiitu na gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dem Madina, wax nga xam-xam. Boo nee am na te jiitu na gàddaay gi, li nga wax xam-xam la. Waaye nag boo bëggee ne at sàngam la, bëgg caa dëgër, wala weer sàngam la, wala ñaata fan la ca weer wa, xamal ne fétal dikk na, fétal day daal di ñëw. Mbokk jullit yi, su fekkoon ne sax na ne, su saxoon ci hadiis ak waxi saxaaba yi, ñu ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam day ci at sàngam lañ ko rañaane woon, ci weer sàngam lañ ko rañaane woon, ci nangami fan ca weer wa it lañ ko rañaane woon. Nga xam ne léegi xam nga at mi, xam nga weer wi, xam nga bis bi. Loolu lépp suñ ko àndoon xamit, am na lu des ngir nu war a mën a jàpp bis boobu mu nekk bésu feet, mooy ndigal lu jóge ci Yàllaa ko yonentam ne ah, bis bi ma gàddaay woon sama yonent bi kat, jël leen ko di ko feetoo. Su boobaa nu am ndigal. Amuñu ndigal loolu, suñ ko jëlee di ko feetu daal nay fétalaat yeneenu fétal ku bokkul ak googa. Kon ak feet amul foofu. Maa ngi tiim fii waxi boroomi xam-xam yu bare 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 bari yoo xam ne dañoo dëppoo ci ne jël bis boobu di ko feetoo ci biddaa rek la mën a dugg, waaye mënta dugg ci leneen ci sun diine ji nga xam ne dafay sukkandiku ci alquran, sukkandiku ci diine. Moo tax Ibnu Taymiya rahimahullah day wax ne amut kenn kuñ mas a jële ci moom ci jullit yi mu ne am na genn guddi ci guddi yi nga xam ne mooy guddi weeru rajab, benn ngëneel boo xam ne yeneen guddi yi ci des ci weer yi amuñu ko, wala guddi goo xam ne moo gën guddi ga ko jiitu woon, wala guddi ga cay tegu. Amuñu dalil buy wone loolu. Rawatina nag mu ne am nañu dëgëru fit bay wax ne guddi 27 ci weeru rajab ngee ne am na ñuy wax ne moo gën Laylatul Qadr. Loolu fétal mënu ko féete kaw, ndax Laylatul Qadr mi nga xam ne alquran ci boppam moo ñëw ne xayrun min alfi shahr, jaamu Yàlla ci moo gën jaamu Yàlla ci junniy weer nga di ko jaamu. Alquran loola ñëw ci jóge ci sunu borom tabaraka wa taala, ko am aw fitu di wax ne genn guddi ci wenn weer ci weer yi ci des moo gën Laylatul Qadr, loola ak daaru fit la. Mu teg ca ne saxaaba ya ak taabi'oon ya nga xam ne ñoo leen doon roy, amu ca kenn ku mas a jagleel guddi gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala rañaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lenn loo xam ne dañ ko ko jagleel. Du julli, du zikkar, du julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu dee bëccëg ba du koor, amut lenn luñ ko jagleel loo xam ne du luñ daan def rek ñu continuer di ko def la, waaye amut luñ jagleel guddi googu. Li nga xam ne nag mooy rañaane gi sunu borom tabaraka wa taala rañaane ab yonentam, jekki ba genn guddi mu jële ko Makka ci jamono yoo xam ne jamono yu tiis la, yóbbu ko Baytul Maqdis, mu jiite fa yonent ya ak julli, mu jële ko fa yéeg ak moom ci asamaan yi ba fa mbindeef mën a yem. Yàlla jox ko foofu faratay julli, mu del si julli doon farata. Ma ne xew-xew boobu de xew-xew bu màgg la, xew-xew bu rëy la, boo xam ne jullit bu nekk war na cee am ay taxaw ak ay seetlu, war na cee taxaw taxaw yu bare bare bari, seetlu ci ay seetlu yu bari, xool jubluwaay yi sharia am ci sunu borom tabaraka wa taala def noonu yonentam bi delloo siwaat ko ci genn guddi goo xam ne ci ay tiis yu metti la nekkoon, lu bari ci ay jegeñaaleem faatu ci ay diggante yu jege, ci ñoo xam ne ñii ñoo ko doon aar ci seeni daraja ak ci seeni alal. Ñooñu ñëpp sunu borom tabaraka wa taala jël leen benn yoon, mu des di kenn ku ne cum Fu mu bëgg a làqu ji sax ñu bañ koo fat wala ñu dogale ko, boole ko ñu dëng ñaag borom xel yu gàtt yaag ñu amul solo ña, ñu di ko lor, comme la ko daloon ca Saqiif, muy ca Taif. Muy dund lu mel noonu diggante bi sunu borom tabaraka wa taala yëkkati ko, yóbbu ko yóbbu gu mel noonu goo xam ne dana ko fàttelu àdduna ak li ci biiram. Kooku mën a njariñ yu rëy a rëy ngi ci yoo xam ne jullit bi warta fétal di nekk ci yeneen yuñ ko defloowut, di sàggane yooyu nga xam ne moo am foofu. Xew-xew bu rëy la boo xam ne lenn ci boroom xam-xam yi taxaw naan ndax daa doonoon gént wala jëmm ji moo demoon foofa, jarul nit ko di fa taxaw di fa sonn. La chaque ne su fekkoon ne gént dong la moom, kon waa Màkka duñ ko weddi. Ba mu xëyee nettali ko, ñoom ñépp dañoo ree ne leen nag seen waa ji day indi na nag xabaar boo xam ne yéen ñi ko gëmoon ñépp tey da ngeen koo weddi, da ngeen ko weddi nag tey. Daal di jubali Abubakar mi ñu jàppoon ne mooy ki ko ci gën a dëgër nu mu ko gëmee, ne ko yaa ngi dégg li sa waa ji waxa? Mu ne lu mu wax? Mu ne nee na boroomam da koo jële fii jaar ak moom masjidul aqsa, jóge fa yóbbu ko ca asamaan ya, delloo siwaat ko ci këram ci genn guddi gi. Yaakaar ne Abubakar da koy daal di weddi. Mu ne ko su fekkee moo ko wax, wax na dëgg. Su fekkee moo ko wax rek wax na dëgg, ndax moo ko wax wala waxu ko lay wax, waaye su ko waxee wax na dëgg. Kon lu mel noonu dalay won ne gént kenn du ko weddi. Su xëyoon ne leen man de damaa gént bi nangam ak nangam ak nangam, dañ naan ko yooyu de ci sa mbir yi rek la. Waaye nag jóg taxaw di weddi, kenn du ko def géntu jàmbur. Loolu moo tax ñi xam ne ñoom xamoon nañ ne lim leen di wax ne loola moo am, mooy jëmmam lañ toxal yóbbu ko. Loola moo tax ñu weddi. Te it dafa leer naññ ci alquran, subhaana alladi asra bi abdihi, nee na Yàlla moo wax ne moom moo rañaane ab jaamam min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa, jële ko Makka yóbbu ko masjidul aqsa. Bi abdihi su ko waxee muy jaamam ba, waxasul ne géntam, waaye jëmmi jaam ba ci boppam la yóbbu, yaram wa moo fa jóge dem. Kon loola jërul dee su fa taxaw di am looy saxal ak looy weddi. Waaye danañ ci jëlee ne daal ndekete liggéeyub lislaam saa bu ay metit jiitoo ay may moo ciy tegu, saa bu metit jiitoo may moo ciy tegu. Kon leetar la bu jóge ci sunu borom tabaraka wa taala jëm si woon ci ab yonentam, jëm si it ci aw xeetam, ngir ñu xam ne saa boo xamee ne mixna ñëw na muy nattu, xamal ne minxa moo cay tegu, muy ay may yu jóge ci sunu borom tabaraka wa taala. Saa buñ la xañee te fekk ci yoonu Yàlla lañ la xañee, xamal ne la cay tegu mooy may sunu borom tabaraka wa taala. Saa bu jafe-jafe dikkee te fekk ci yoonu Yàlla la amee, xamal ne ak yombal moo cay tegu gu jóge ci sunu borom tabaraka wa taala, inna maa al usri yusran. Saa boo xamee ne teeŋ na, xamal ne ak yomba cay tegu. Kon nag xeet wi jot na xew-xew yi xew alquran dina ko nettali, boroom xam-xam yi di ko bind ci seen téere yi, nu xam yan njariñ lan ca mën a jële yoo xam ne dañ nuy jëriñ fii ci sun àdduna, ëllëg mu mën noo jëriñ ci sun àllaaxira. Xoolal taqale gi sun borom tabaraka wa taala taqale diggante almasjidul xaram ak almasjidul aqsa, moo lay won ne ñaari jàkk yooyu mënuñoo ñàkk ci dundu jullit yi, mënuñoo ñàkk ci dundu jullit yi. Kenn ku nekk xam na la almasjidul aqsa di jànkoonteel tey. Kenn ku ne war na bàyyi xel jiite yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente yooyee nga xam ne ñoom la ñoo dikk dajeeg moom ca masjidul aqsa, mu jiite leen. Kéemaan yu bare ngi foofu yoo xam ne ku ci taxawoon doy na sëkk ab xutba. Moo lay won ne diine lislaam ci boppam dafa ñëw mottali la wér ca diine ya ko jiitu woon. Moo tax muy wax ne yonent yi ay doomi baay lañ, abnaau illaat, ñoom ñépp ñoo àndoon di woote ci tawxid. Loolu moo tax mu mën leen a jiite, ñu nekk ci gannaaw mu doon seen imaam. Nga jëriñoo itam ne lu Yàlla mas a yónni ci ab yonent moom mooy seen imaam, ndax moom mooy sayidul awalina wal axirin, mooy sayidul anbiyaai wal mursalin. Kon loola moo tax mu jiite leen. Ñu war a xalaat ci kéemaani sunu borom tabaraka wa taala itam ak man-manam, kattanu sunu borom tabaraka wa taala. Genn guddi nga jël nit yóbbu ko masjidul aqsa, yonente ya faatu woon nga dekkal leen, ñu ñëw mu jiite leen, nga yëkkati ko mu xotti asamaan yi di dem.
Ba ci juróom-ñaareelu asamaan ba tiim foofa, ba àgg fa Jibril ma àndoon ak moom fa mu mën a yem, mu jàll ba sunu borom tabaraka wa taala jox ko lam ko jox, mu dool a delsiwaat lépp ci genn guddi. Kooku moo lay wax ne sunu borom tabaraka wa taala kattanam amul frontière, amut fu mu yem. Nun lanuy xool naan lu rëy la ak lu kenn wërta man, sunu borom tabaraka wa taala bu koy amal kun rek lay wax fa yakun. Mooy koo xam ne ida arada shay'an innama yaqulu lahu kun fa yakun. Su bëggee dara danaan ko nekkal mu nekk. Jullit bi faaw mu xam kattanu sunu borom tabaraka wa taala ak kattan googu lan la lay jëriñ yow ci sa dund, nga bañ a naagu ci lenn, xam ne lépp loo xam ne soxla nga ko sa borom a ko yor. Bul ñàkk mukk ba yaakaar ne yow mënatoo am, sa borom moo am lépp. Diggante fi nga doon ñàkkee fi ngay amee, li dox ci diggante mooy kun fa yakun. Bul nekk ci njàqare wala aw tiis ba yaakaar ne mënta dañ. Li nekk ci diggante am gi ak dañ gi mooy kun fa yakun. Kon dundub jullit dafa war a nekk foofu. Loolu xiirtal ko nag ci dellu ci boroomam. Bul bari ay bàkkaar ba yaakaar ne sunu borom tabaraka wa taala du la jéggal. Diggante bàkkaar ba ak njéggal ga moom itam la fa dox rek mooy kun fa yakun. Kon dellu ci sa borom tabaraka wa taala di ko ñaan ak di ko jéggalu ak di toroxlu ci kanamam bokk na ci yi nga xam ne jullit bi dana ko jariñu su xamee kattanu sunu borom tabaraka wa taala googu nga xam ne amul benn frontière. Al Isra wal mi'raj dafa aajowoo ci nun, muy rañaan googu Yàlla rañaane woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa war a doon loo xam ne dañ koy teewlu fu nu toll, di ko jàng itam. Jataay yi ñuy toog ci kër yi di jàng xam-xam, nu jàng ko ci suñ biiri kër. Yéen jàng ca jàkka ja, nu di ko jàng ci jàkka ji. Yéen jàngale ci biir école yi, ci programme yi ñi koy jàng sax di ko xam. Ci biir université ya, sa palaasu liggéeyukaay sax yooya danga koo ba sa dund gi yépp foo toll fu nekk war ngay xalaat kattanu sunu borom tabaraka wa taala ak lim def ci yonent boobu ci diggante boobu ak lim jur gannaaw bi ci julli ak màggaay ba nga xam ne la ci nekk ci ay tuyaaba, dem ba ngay julli juróomi julli ñu di la fay 50 julli ci bis. Yooyu yépp jullit bi da ko war a teewlu. Waaye wërta tànn benn bis cim at ne bis bi saa bu agsee daal danaa ko feetal. Feet ga lu muy doon mooy togg dara daal di koy lekk, nit ña tasaaroo demaat ba déwénati ca bis ba ñu dajewaat toggaat dara lekk ko, ñu ne kon màggal nañ bis ba. Loolu pexem seytaane la, lu mat a wattandiku la. Audu billahi min alsheytaan arrajim. Subhana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxarami ila almasjid alaqsa alladi barakna xawlah linuriyahu min ayatina innahu huwa alsamiu albasir. Yàlla nu sun borom tabaraka wa taala déggloo sun diine, déggloo téere bi Yàlla bi ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xiir nu ci jëfe la ca nekk ci pas-pas ak ci wax ak ci jëf, te saxal nu ci loolu ba keroog ñu dajeeg sunu borom tabaraka wa taala. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain.